Ngay man di jot vidéo yu am solo yi bàyyi koo fii ci HDP Religion, da ngay bës fii ñu wax s'abonner. Boo noppee ñu teg ci cloche bi.
Bismillahi rahmaani rahim. Ñaareelu xaaj bi ci waxtaane salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam mooy fi ñu tëje woon muqaddima bi di njariñi wax ci njariñi salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam. Cheikh Abdul Wahab Ash-Sha'rani radiyallahu anhu wax na ci téeréem bi ñuy wax Lawaqixul Anwaar al-Qudsiya fi bayaani al-uhuudi al-muhammadiya ne alsalaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam bokk na ci jëf yi gën a barkeel, bokk na ci jëf yi gën, bokk na ci jëf yi ëpp njariñ àddina ak alaaxira. Nee na moom Cheikh Abdul Wahab Ash-Sha'rani radiyallahu anhu, alsalaatu ala nabi sallallahu taala alayhi wa sallam moo gënal sun boroom ci jëf yi. Cheikhuna xaadimu rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam wax na ci Masaalikul Jinaan fi jamci ma farraqahu Daymaan ne: amma salaatuna ala nabiyi Muhammadin xayri bani Lu'ayyi fa hiya ajallu ma tamassakta bihi ba'da adaa'i alfardi faltantabihi. Mu ne gannaaw boo defee farata yi, muy li nga xam ne boo ko deful Yàlla mbugal la, muy julli waxtu juróom, woor weeru koor, natt azaka ci alal ju ko mate, aj Màkka ci kim jàppandi, laneen loo mën a def di ca sàkku ngërëmal Yàlla ak lu ko neex, salaatu ala nabi sallallahu taala wa sallam moo ko gën. Lii firndeel waxi cheikhuna xaadimu rasul sallallahu alayhi wa sallam ji mooy li cheikhuna al imam ash-Sha'rani wax ci Lawaqixul Anwaar ba tey ne: yow mi bëgg fóot say bàkkaar, laabal sa xol duy kooki leer, yow mi bëgg a sellal say jëf, am yool bu kenn mënta natt, yow mi bëgg Yàlla yëkkati say daraja, yow mi bëgg Yàlla fegal la lori tey ak ëllëg, yow mi bëgg a mucc ci njàqarey àddina ak alaaxira, yow mi bëgg a root ca dexug yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam ga ñu tudde alxawdul mawrud, muy inna a'taynaaka alkawthar, dex gi nga xam ne ku ca naan dootoo mar, ku ca sangu dootoo tilim. Yow mi bëgg a mucc ca mar wa mbindeef ya di nekkee bés pénc ba, nga xam ne bu dee doon amaat danga gis ku dee aku mar. Mu ne yow mi bëgg a seelu ca kerug arash yowmal qiyaam, bu ñu xëccee jant bi ba yur yi di xeb-xebi, am ñuy lab ca seenu ñaq. Mu ne yow mi bëgg say jëf yu baax wat ëllëg bu ñu tegee balance yi bay peese jëf yi, yow mi bëgg booy jéggi siraat mel ne melax, yow mi bëgg sa yaram xaraamal sawara, yow mi bëgg rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam seede la ëllëg yowmal qiyaam, yow mi bëgg rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam rammu la ëllëg, yow mi bëgg kenn du la gën a yey ci rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ëllëg. Mu ne yow mi bëgg sa bàmmeel leer, booy dekki di dox jëm ca barab ba mbindeef ya di daje ànd ak leer, booy jéggi siraat ànd ak leer, yow mi bëgg gis sa barab ci aljana bala ngaa génn àdduna, yow mi fa bëgg am maqaama yu kawe ak xóorul ayn yu takku, yow mi bëgg am yoolu ku fekke woon 20 xare lislaam, yow mi bëgg jege Yàlla subhaanahu wa taala akub yónnente Mustafa sallallahu alayhi wa sallam, yow mi bëgg gis yónnente bi sallallahu taala wa sallam ci gént wala sax jëhëran, yow mi bëgg ci gàttal Yàlla gërëm la, yërëm la te du la mere ba faw. Cheikh Abdul Wahab Sha'rani nee na yii yépp boo ko bëggee na nga saxoo salaatu ala nabi sallallahu taala alayhi wa sallam te di ko baril foo toll. Al imaam Ash-Sha'rani nee na ba tey salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam day faji aajo, day dàqub ñàkk, di barkeel alal, di ko laabal, di ko sellal, day jariñ sa doom yow mi koy def, Di jariñ koo yéene yool bi muy dund wala mu génn àdduna. Nee na day tax képp ku gëm Yàlla bëgg la, ku la bañ nee na xamal ne am naafiq la. Mu ne dalay dimbale ci say noon. Njariñi salaatu ala nabi sallallahu taala alayhi wa sallam kenn mënta wax lépp, yii ñu tudd yenn rekk la ci. Kon li Cheikhuna Alxadim wax ne bu ginnaaw boo joxee farata yi, muy li la sun boroom digal nga def ko, nee na lenn loo mën a jàpp di ci sàkku ngërëmal Yàlla, salaatu ala nabi moo ko gën. Wax jooju rekk doyoon na ci mën a jàpp salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam, def ko saw yoon ngir àgg ci Yàlla, def ko saw fas ngir àgg, ngir dawal ba dugg àjjana. Waaye bi ëpp solo ci njariñi salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam, te moom rekk waroon a tax ñuy def salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam, mooy julli gi Yàlla subhaanahu wa taala di julli ci yow ak malaayika yi ak yónnente bi sallallahu alayhi wa sallam ak mbooleem yónnente yi salawaatullahi wa salaamuhu alayhim ajmain.
Ngay man di jot vidéo yu am solo yi bàyyi koo fii ci HDP Religion, da ngay bës fii ñu wax s'abonné. Boo noppee ñu teg ci cloche bi.